Bokk yi, gannaaw ba nu sante sunu boroom ñi nga xam ne moo digal jaamam ñi ñuy wut àndandoo, te àndandoo ja ñuy wut ñu tànn ko. Gannaaw bu ñu sante sunu boroom moom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bi, boroom jikko yu kawe, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci ayat suñu boroom bi mu wax ne: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen amuk suñu boroom gi ak yami àndal, na ngeen teg seen tànk fa mu leen ko tegloo te wut àndandoo. Àndandoo ja ngeen di wut nag na doon koo xam ne ku dëggu la ci pas-pas ak gëm Yàlla, du ko kooj ci dara. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Àndandoo nag ak lëngoo dañoo niroo, ànd ak lëngoo dañoo niroo. Suñu boroom nag buy tegtale baatu àndandoo lay wax, waaye su dee lëngoo nag, maanaam bu nee àndandoo, as-saadiquun lay wax, almuttaquun lay wax, waaye su dee lëngoo nag xarin la koy tudde. Almuttaquun mooy ñu ànd ak Yàlla, ñam tudde ña ànd ak seytaane, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Àndandoo nag kenn ku koy soxlawut ci nit ñi amut. Bu fekkonte ne kenn dana ko teg nee na soxlawu ko, xanaa mu doon yonent yi bokk, te ñooñu kenn ku ci nekk bu ñu la nettalee ay jaar-jaaram, am na ñu sësoon ci ñoom rëkk ñoom daan ànd ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sëñ bu mag bi di wax ne: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muxatta'u. Noonu la Yàlla bind nit, amul kenn ku mën a dem moom kenn. Yàlla moo séddale mayam. Séddaleek may nag lu yéeme la ci dégg, ci dégg. Séddale lim nangu mooy ñëpp tolloole, waaye Yàlla séddalewul, day may. Mayam yooyu nag ñam ca may ñëpp tolloole wuñ tam, ëpp lente nañ, waaye taxut nag kenn mën a taxaw fee ne moom lam yor doy na ko sëkk ba du ajagoo kenn ku mu àndal. Kii day soxla li kii yore, fekk mi ngi nekk lu ne gàññ, koo xam ne ka muy soxla wala lam yor yorul dara la toll lim yor, waaye keetam ma ngay soxla nit ca lam xam, doonte kuñ suufeel la ci ni ñuy tëgge askan yi, waaye teewul mu ne guun ak li kii am solo lool ci ab juddu soxla. Kon ba ñuy yëjj, Yàlla ñu ci Yàlla musal, di ñaawal yónni gi Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan Alxuraan ji ni mu feese ak balaaxa ak bayaan bi kenn mënu cee dindi dara, jot sëkk di wàcc ci koo xam ne boo ko binduloo woon au turam mënu ko bind. Loolaa ko tax mat, moo tax ñu xam ne li muy wax jógewul fi moom, du aw jàng kese. Lu teewoon mu yónni Azim bi nekk Makka wala bii nekk Taif, lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Yàlla ne ahum yaqsimuuna rahmata rabbik, ndax li Yàlla di joxe ku ne di ca am, ndax ñoom ñoo koy séddale wala Yàlla koy séddale? Nahnu qasamna baynahum aysatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriya wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajma'un. Lii nit di am, suñu boroom nee na mooy séddale kenn ku nekk ak lam koy jox. Kenn ku nekk nag lam koy jox, soo xoolee li la Yàlla jox, doo xool la kee yor ba nga di ca teg baat, ndax moom la soxla. Aaya boobu dajale na lépp. Kon liñ cay dégg mooy amul kenn koo xam ne mën naa gën a xam nit ñi lépp, Ba tax ñu di ko topp, te fekk daray taqwa nekkul ci jëmmam ji. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xam-xam bu bari ba xam lu kenn xamut du tax ñu topp nit ki wala ñu def ko àndandoo, warut a tax. Waaye bari alal lool ba giijal kese warut a tax ñuy def àndandoo nit ki. Waaye ak pal lu mu kawe kawe warut a tax nit ñi topp ko kese kese bu ënt taqwa. Waaye yax bu rëy it aw askan it kese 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 yóbbuwut nit fenn ba tax ñu war koo topp su fekkee kooka dara taqwa nekku ci. Ñàkk taqwa nag weesuwut Yàlla ne penku la, kooka ràngoo yenn ci may wax ni ba tax mu naan du penku, sow. Yàlla mu ci Yàlla musal. Kon nit war naa seet bu baax ki muy àndal. Yàlla nee na kiñ war a def àndandoo mooy koo xool xamoo lu mu la gën a bëgg lu dul Yàlla kese. Bu dee ku la gën a bëgg xam-xam, bàyyi ko, day xam dara ñi ci des xam leneen. Wa qul liman yadda'i ilman wa ma'rifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashya. Waaye ku lay jaay alal it dana romb, saa bu jógee këram di dox dana romb lu bari lu mu xamut ku ko moom te moom. Waaye ku lay jaay dara ji it léeg-léeg ñu ne ko taxawal ba diw jàll. Waaye ku lay jaay aw askan it nit ko rek ci Aadama ak Awa mënu ko teg faw fan lay fekk. Kon boobu ki ngay def àndandoo na doon ku la gën a bëgg Yàlla, gën laa ragal Yàlla rek. Léegi nag suñu jamono farfarloo moo ci gën a bari. Farak koo xam ne lu mu def rek na la, kooku du àndandoo, xariin sax lay tudd, ndax ci toolu seytaane lay liggéey. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Boroom xam-xam yi nee na suñu boroom dafa jox yitte àndandoo ba bi muy nettali ñi ko fekke wutoon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jógee Makka ci ndigalam di dem Madina, am na lu mu ci tudd ci àndandoo joo xam ne lu mën a xew moo ko yoway ànd, du farfarloo. Id yaqulu li saaxibihi la tahzan inna Allaha maana. Am nañu wax ne sax àndandoo mi ngi mel ne tuxu, saa boo déggee diw tuxu na, moo njoolaayam ba ak wala gàttaayam ba wala xeesaayam ba wala ñuulaayam ba ñoo ànd dem. Buy tuxu lépp lay àndal dem, loolu moo tudd àndandoo. Am na nit ñu am maqaam fa Yàlla ba mu feeñ ci nit ñi, ñu jàppe ko ko mu doon ko, la ko ko jox du dara lu may àndandoo yu dëggu ca lañ ànd ak moom. Te saa bu bëggee jàdd ñu ne ko yaa ngi jàdd. Nit ñi nag léegi selmaxa mooy jiitu, njàccaar topp ci, te njàccaar loolee topp ci ginnaaw selmaxa dañ koy naan sa ñëw ko ne yaa ngi toppal sa ndeyjoor wala càmmooñ. Su duggee ci pax ñoom ñëpp ñu ànd ci dugg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye am na ko it, bu dee xam-xam la ñuy nawee nit am na ko, alal la ñuy nawee nit am na ko, alal la ñuy ak daraja la ñuy nawee nit am na ko, aw askan la ñuy nawee nit am na ko. Mu jekki-jekki di babbi ko, jóge ca kaw di xatar bi ko ba ne dér fi suuf, yaxam yépp damm, bëñam yépp buur, gëñam yépp. La ko ko teg mooy ñami àndal ñuy ay xarin ci moom, dañ koy rafetalal loo xam ne kenn waru koo wax sax, ñu ne ko lu rafet, wax nga lu rafet. Su dee lu mu def ñu ne ko def nga lu rafet. Kooku nag day mujj mbiram lu ko taxoon lu jóge ci Yàlla tàggoog moom ndànk ndànk ba mu ne tój, du dese dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sunu Borom subhanahu wa taala ci boppam moo ne dee leen seet àndandoo tey moytu xariin. Wax na ci Alxuraan ne ku fi mës a ñëw rek di ab yonent, Yàlla wàcce na ko boole ko ay noon yoo xam ne ci la ñuy xame ak yonentam, ay noon yu bari pexe te am kattan. Loolee mooy tax ñu xam ne li muy wax du ay waxe boppam, li muy jëf du jëfi boppam. Nee na ñooñu nag day am ci nit ñi, am ci jinne yi. Bu dee ci nit ñi gis, day def lu mu wax ñu tàcc ko ne ko noonu la, wala ñu fottasu. Bu dee ñuy fottasu ñu fottasu, bu dee ñu tàcc ñu tàcc, bu dee ñu yuuxu ñu yuuxoo ko, yuuxu ko. Am na yuuxu yoo xam ne soññ nit ki ci li mu doon wax mooy sar xol la. Waaye nee na loolu yëpp ndax xoolal koo xam ne lu mu wax rek ñu ne na la Yàlla na doon qaala allahu qaala rasul. Mooy fi muy wax ne wa kadalika jaalna li kulli nabiyin aduwan shayatina al insi wal jinn yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gurura. Wax ju rafet rek mën naa rafet nii ci kaw, neex a dégg ci kàddu gi, waaye lépp ay wor la. Ku ko gëm wor, ku ko jàpp yàqu, am nañ ca la musal. Nee na kooku nag ña topp ca gannaawam dañoo am gàllankoor ci gëm ne bis dana ñëw ñoom ñëpp ñu bokk leen àtte. Ndax bu ñu gëmoon ne bis dana ñëw ca kanam ñu bokk leen àtte, am na yooyu kenn du ca ànd ak nit ki. Moo tax mu ne wala tasga ilayhi afidatu alladina la yuminuuna bil axirati waliyardaw waliyaqtarifu ma hum muqtarifu. Nee na nag àndandoo ju baax, ku mel na mu war a mel, teg tànkam ci taqwa, ak ku lëngoo ak nit seen wuute, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy lii. Nee na di toog ak di ànd ak ku teg tànkam ci taqwa te mu dëggu ci moom, mi ngi mel ne ku toog ak ku yore biteelu gët laj ko lañ, bu génnee ba xeeñu mën na laa jox nga xeeñu, su la joxul nga xeeñu it boo fa jógee da nga yeex a tàggoo ak xetu laj ko. Waaye nee na xarin nag koo xam ne da ngeen lëngoo kepp, mi ngi mel ne toog ci mbaaru menuisier métallique, loolee mu upp di baxal di lakk weñ nga, soo fa yàggee ay ferñeent dana dal lakk sa mbubb, wala nga mujj tàng jër, te ku la gis dana xam ne ci mbaar moom nga jógee ndax xetuk weñ ngaa lay jàpp. Misaal, am na ñu daan gor matt, xar matt bu xar fellit yooyu cay jóge yëgut sengoor lañ ko daan tudde, amul ku munta dal, ku fa taxaw mën na la dal, ku fa taxaw rek mën na la dal. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne innama mathalul jalisi saalixi wal jalisi suu ka xaamilil miski wa naafixil kiir, fa xaamilul miski imma an yuxdika wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu riixan tayiba, wa naafixul kiiri imma an yuxriqa thiyaabak wa imma an tajida minhu riixan xabiisa. Kon boog nit war nay xool bu baax ki muy àndal. Ki ma njëkk a wax moom la Yàlla di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alxayaati addunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta. Muñ lool sa bakkan bii tey seet ñi ngay àndal. Mu mel ni ab laaj la jub, ñooñu ñooy ñan? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne guddi ak bëccëg foo leen fekk jëm Yàlla ji dong la ñuy wut si fi yow, dëddu àdduna soxlawuñ ca dara. Waaye bul mas a gersu mukk koo xam ne kii ab xolam léeg-léeg mu sikki sàkk ba xam amu Yàlla gi wér na am déet sax. Loolu la ko teg mooy dafa topp bakkanam ba bakkanam mëdd pas-pasu gëm Yàlla. Kooku nag mooy àndandoo, mooy lënkal, mooy koo lëngool képp di dem. Suñ ne waxtu julli jot na, mooy nañ xaar tuuti, Muxtaar sàngam gudd na, wala nañ àggale bala nit ñi tasaaroo.
Wala boog nañ gaaw ndax diw ñoom dañoo yàkkamti bala ñoo diw ñoom a yawe. Loolu Yàlla taxatu. Waaye am na ay bayit yu gàtt yu ko sëriñ bi tënk ci ab téeréem boo xam ne Nahju Qadaa il Xaaj la tudd. Nahju Qadaa il Xaaj am na ci loolu moo ko wax, am na lool ci waxe ñeneen la ko jële, waaye jenn wax jee rek xam-xam la, ku ko mën a wax baax. Am na fu muy wax ne wala tusaxib in aradta suxba da safahin aw xasadin aw raxba. Sooy wut àndandoo, waxuma koo lëngool de, àndandoo demal seeti koo xam ne xel mu ne cocc la yor. Xel mu ne cocc nag niñ koy mën a xamee mooy koo xam ne taqwallahi ma nga ca, waaye bu mu doon ku dese, bu mu doon ku añaan, bu mu doon koo xam ne lu mu seen bëgg ca. Kooku mooy ki nga xam ne moom koy àndal. Waaye bu fekkee da ngay wut grand place fooy faral di waxtaane ci, na nga ko seet. Bul dem foo xam ne fii dañ fay ñàkkal fayda diine, dañ fay nëbbu sam xel ba doo xalaat jëm ci Yàlla. Wala tujalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal murad. Fa axbaru bi anna mal maru ala diini xalilihi xadiisan nuqila. Loolu xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne al maru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaalil. Waaye kii moom da ko gën a jege, ku ñu wax Uday Ibnu Zayd al Ibadi, mi ngi ci Naxju. Dafa wax ne jël la ne di wut koy àndal, waaye daf ko def farata ne ginnaaw nit nga ni nit ñi faw nga wut ñooy àndal, waaye na doon ñi gën ca nit ñi nag. Soo ko defut danga daanu ci kàmb ànd ak ka nga àndal, yi ñëpp ngeen maase daanu ci kàmb. Ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabi al arda fa tarda maa arradi. An il mar'i la tasal wasal an qarini fa kullu qarinin bil muqaaribi yaqtadi. Li tax mu tudd fee sax saaxib, tudd fii qarin, saaxib mooy ko baax ki nga xam ne day teg tànkam ci taqwa, ab jotaayam doo fa déglu Yàlla nee na, yonent bi nee na, wala ñu baax ñi nee na, yam ca. Du seet loo xam ne noonu Yàlla wala noonu yonent moo ko waxe nam ko soobe, mu yër rek di wax. Am na ñoo xam dañuy yër di wax, am ñu yëg di wax. Loolu nag moo ëpp suñu jamono, dañuy yër di wax, lu yër rek doy na leen. Déedéet, demewut noonu. Bokk yi, am na téere yooyu ña ko bind, boo doon seet seen cosaan doo ko xam. Mi ngi mel ni ñu naan ca bu yàggoon tuuti, ku tubaab yi ne noo tudd, yor bindukaay bëgg a bind aw turam, bëgg koo fichier, mu ne ko Moodu laa tudd. Moo tax ñu naan Moodu Moodu yi. Mu ne xanaa yéen ñëpp ay Moodu ngeen. Kon jamono yooyu wut ab Moodu, ku tudd Moodu yo gis ko yomb, ginnaaw ñëpp Moodu lañ tudd, nooy xam ne Moodu. Am na téere yooyu day wax ab safaan ji ko jëmale ci ñu baax. Soo ko jàngee defe ne téere xam-xam la ba mu doy la, léegi tey nga taxaw di wax nit ñu baax ñi loola soo te fekk tegoo ko fenn lu da nga yër di wax. Day dal nit itam ci yonent yépp alayhim salaatu wassalaam. Yër di wax moom ak yëg di wax de, te yër di wax nag moo gën a bari. Mën nañ laa wax téere bañ ko jëlee, waaye su ma jëlee misaal rek bu ma bëggul tooñ, dama naan diw al Baghdadi, diw al Baghdadi ñaata lañ ñu dëkk Baghdad? Ñëpp diw Baghdadi lañ tudd. Diw ak Dimashq yi, ñëpp ñu dëkk Dimashq noonu lañ tudd. Diw Makkaawi yi moo leen ñu dëkk Makka noonu lañ tudd, noonu ñu dëkk Makka noonu lañ leen di wooye. Kon bokk néew ma ñooñ ñoo bind téere yi, dama ko misaal ci muudu muudu léegi rek. Li tax mu tudd xarin mooy nit ki nee na bul laaj ci moom dara, dama laaj rek xarinam. Xarin nag am na lu ci Yàlla wax ci Alquran: wa man yaxshu an dikri rrahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Wa innahum, moom seytaane moom, La yasuddunahum an sabil wa yaxsabuuna annahum muhtaduun. Xam naa ne an sabil du taxawukaay, waaye dama koy dogg par benn ndax mu neex a jàpp. Loolu Alxuraan bañu ko. Wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsabuuna annahum muhtaduun. Dañuy lëngu ak moom, bu demee kaso ñu rocc ko, bu ñu ne ko xamoon kenn ku nee na du man, bu faatoo am na ñoo xam bu ñu ko jaalee ci. Te moo ne yoon moom jaaroon rafetoon na ci ñoom, jekkoon na ci ñoom, defe woon nañ ni ku far ak diw far nga ak waaja. Loolu ci àdduna lay am, waaye bu àllaaxira xatta ida jaana, am ñu jàng jaana, qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni fa bi'sal qarin. Nee na bis buñ teewee fi sama kanam, Yàllaay wax, kenn ku ne danaan moroomam su ma ko xamee woon nii danaa soreek yow ni penk ak soowu sore. Tey it Yàlla na ma Yàlla dimbale tey jii ba ma soreek yow ni penk ak soowu sore. Kon boog àndandoo am na, lëngandoo am na. Yàlla nu Yàlla tànnal ci coobareem ñuy àndal, te Yàlla nañu Yàlla musal ci lëngoo. Lëngoo mooy seytaane, te alcheytaanu yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum alcheytaanu illa gurura. Alcheytaanu yaidukum alfaqr wa yamurukum bilfaxsa. Di wàcce foofu sunu kàddu.